Bu baax ni muy xoolee Adji Sarr. Xoolal Gabriel ci communication saa su nekk day jàppee Adji Sarr benn manka kunkan rek. Parce que ci communication am laa déglu, joxu ko benn cër.
Waaw.
Waxal. Mais ñàkk a jox cër bi mu ñàkk a jox cër Adji Sarr, Adji Sarr noonu la ko delloo ñàkk a jox cër bi. Lu tax joxantewuñu cër ba pare di ànd? Te joxantewuñu woon cër ba pare di ànd. Ñun sénégalais yi tamit ñu toog di leen déglu. Gangu Adji Sarr bi li ko wër lépp, kenn ku si nekk joxul moroomam cër. Booy Kaliphone gis nga ko muy laay fal kii, nga naka la tudd keneen ki?
Gabriel.
François.
François.
François di laay fal Kaliphone.
Waaw.
Kii di laay fal Gabriel. Gabriel di laay fal Adji Sarr. Mais lu tax tuur boobu ba tey bi ñu commencé ba tey ñoomu neen di xuloo seen biir, ñun ñu gis ñii di xuloo ba pare ñu toog di leen xaar pour bu ñu paree ñëw jël li ñu yor ñun. Si ndof la bokk wala?
Waaw.
Du dëgg. Léegi kee nee na ko yow li ngay wax du dëgg, du dëgg, wax ko ko. Kii nee na ko yow da nga waroon xaru, da nga sonal sénégalais yi, boo deewoon sax nit ñi noppalu. Nangam nangam nii kiti naa, du dëgg. Nee na Adji Sarr bu manqué xaalis rek day génn yuuxu def ay affaire nangam nangam. Léegi Adji Sarr bu demee ba moom bu yëngalee paree xaru wala mu paree taal, bu ci yaakaaree xaalis, kan mooy génnee xaalis boobu Adji Sarr di xuuxalaate? Kan la kooku? Waxal.
Jar na laaj de, xaalis bi di.
Kooku moo jaral laaj. Booy léeg-léeg nit ñëw ci micro di wax dara, nit génnee xaalis jox ko Adji Sarr, waaja xaru bi kan moo koy fekk foofu di ko jox xaalis? Ba pare nee naa la Adji Sarr bi mu juddoo ba léegi kan moo mës a gis benn kër nit ñëw ne la Adji Sarr man mii la maa ko luye woon? Mosoo ko dégg. Si mbedd mi la jóge dugg si kër, day génnaat si kër gi dellu si mbedd mi.
Ah bon?
Fan la jóge? Wax ma ko, fan la jóge? Bi ngay laajte ba léegi da ngay dégg mu naan la Adji Sarr nekkoon na sama kër, doon na ma liggéeyal, daana fanaan ci man, doon na fanaan ci benn xaritam, nekkoon na sama kër, mais fii la luye woon, ndax mos nga ko dégg?
Waaw. Dégg.
Waxal.
Déedéet.
Mais dama ne ku jóge ci mbedd, yaa ngi dégg, dem ci kër te ñàkk mayu la ko, est-ce que jàppoo sam xel ni da ngay jógewaat ci kër dellu ci mbedd? Léegi ma wax la benn affaire. Aji sa kii naka la tuddati, Gabriel Kane dafa formé benn groupe, nee na lan la, féministe xaw ma.
Waaw.
Mais féministe boobu noonu mu ne moom la doon, féministe la wala féministe? Ba pare tey num ñu ñëwee warul woon tolloog Adji Sarr dayo. Booy ki nga xam ni nee nga yaa koy protéger te yow yaay protéger ay jigéen, war ngaa demee xalaatu 100 jigéen nga ëpp leen xalaat. Booy képp koo mënul muñ ayibam munoo doon sangam. Xoola ki war a làkk ay jigéen, ki war a protéger ay jigéen, ki war a xeexal jigéen, kooku kan la war a doon? Moom laa lay laaj. Xam nga benn bis toog naa fi wax kenn nit ni kooku normalement bu Sénégal jaaroon yoon moom moo waroon di xeex xeex yii. Mais xeex bi muy xeex laa comprendre mooy Ndella Madior. Kooku tey xeex bi xeexam la, féministe Yàlla moo ko ko def, mais defu ko boppam. Du dëgg.
Ouais.
Mais Sénégal nag moo baaxoo lii, ma wax la ko. Xoola sam benn waaye wax na ko, xam xoola da ngay fekk sàmm. Sàmm loo ko war a jox?
Waaw.
Sàmm lan nga ko war a jox?
Sàmm kii sàmm ci àll bi.
Waaw, sàmm laa wax, sàmm. Lan nga ko war a jox?
Sàmm luñ ko war a jox?
Ay nag. Imaam loo ko war a jox?
Jàkka wala jumaa.
Jàkka.
Waaw.
Yéen nag defu leen noonu, sàmm yi ngeen jox jàkka yi, imaam yi ngeen jox leen nag yi.
Dañ koo jaxase.
Moo nekk nii. Parce que yow tey jii imaginel, yow tey jii xoola yow mii sax di ma laaj ci Gabriel Kane.
Waaw.
Yow balaa ngaa laaj rek xoola boo ko delloo woon sa bopp da ngay am gàcce. Xam nga lu tax?
Waaw.
Si départ bi est-ce que lii la ñu waxoon? Kan moo doon téye Adji Sarr si loxo?
Moom.
Kan moo doon xottil Adji Sarr?
Moom.
Kan moo ko doon jox lekk? Kan moo ko doon jox naan? Kan moo doon génn di communiquer di xas Ousmane Sonko? Tey ñan ñooy xasante booy?
Ñoom ñaar seen biir.
Ñoom ñëpp.
Li xale yi naan mi ngi ñaaw seen biir.
Mais tey ma wax la benn affaire, xam nga Ousmane Sonko chaque jour ma ne la loxo Yàlla moo dugg ci moom. Xam nga loxo Yàlla ban moo dugg ci moom? Xoola Yàlla mi ngi koy xeexle mu xam ko ak xamu ko. Parce que tey nit da daan dugg kaso mais daawul am xeex bii. Kii leeral mbiram tey, ki jàpp mbir mi di ko leeral du nit, te nit munatu ko, munu koo teg loxo te kenn munu koo tëj. Xoolal lool rek.
Kon tey jii ñoom Adji Sarr deretu téegal du mooy luppi boroom. Gis nga tey lépp loo jëmbat yaa ciy féexlu.
Waaw.
Ñoom nag gis nga liñ ñoom ñu bi ñu ñëwoon ñun tardeel suñu temps, xeex yi di am. Am ñu su xam ne seen bakkan daf si rot. Am ñu ci yàqule. Ci loolu lépp ñoom ñu nekk ci di lëndëmal nit ñi. Te ñoom xamoon nañ li leer naññ, ñu toog ba tey di ko doog a feeñal. Yaa ngi dégg? Moo tax tey jii xoola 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 ñoom du ñu nekk ci lu dul ay jafe-jafe.
Waaw.
Gis nga Yàlla wax na ko si lam yàquli, dafa ne am na ñoo xam ne nii lam yàquli du nekk mukk ëllëgina ñu nga xam ne kafaru, xam nga dañuy weddi. Weddi weddi mënut a weesu nga ñëw fekk askanu lëmm bu réer nga war leen ab ginni nga réeral leen. Du ñu nekk si lu dul albaynatu ak réccu réccu rek la ñu nekk ni. Te xoola seen lii fi muy daanu ji, buñ ko teelul ñun dogaale, buñ ko teelul xam suñ xoola. Est-ce que xam nga Gabriel Kane du bàyyi? Xam nga ko? Adji Sarr du bàyyi. Ñun askan bi ñooy am fullaak fayda baleen.
Parce que Gabriel wax na ko, nee na ko bu dee da ngaa bëgg a xaru, kaay moo la lu ñuy xaroo, et puis xaalis rek ngay wër boo banqué ak nangam ak nangam.
Non, munu koo wan nu ñuy wutee xaalis ba pare di ko wan nu muy xaroo. Mun ta nekk.
D'accord.
Moom mu koy wan nu muy xaroo, loolu weesu na. Te moom bu nee ko kaay ma wan la nu ñuy xaroo rek, nekkatul féministe bi mu imposé Sénégalais yi. Parce que moom même Adji Sarr bi mu nee Adji Sarr dafa dof te Adji Sarr nekk ci loxoom. Booba la waroon a yóbbu Adji Sarr faan.
D'accord.
Te ba pare ñun Sénégalais yëpp biñ gisee Adji Sarr nekkul ak yaay, nekkul ak papa, nekkul ak kenn, booba la ñu waroon a ñun jël Adji Sarr classé ko te jublu ci dossier wu luy doxal réew mi.
D'accord. Ngoné, yow tamit ban jàngat nga am ci diggante ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane ak kii di Adji Sarr? Seen ànd def na presque un an. Adji kii di Gabriel Kane doon ko protéger bu baax a baax, waaye gis nañ ci fan yii nii audio yi ko Gabriel Kane daal di yónnee. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, audio yooyu mi ngi dégg naa ko bu baax a baax. Mooy li ko Gabriel Kane wax. Am na yeneen audio yoo xam ne tey jot naa ci tamit déglu ci ki nga xam ne la mooy moo doon taxaw naan frère am la, nu mu tuddati sax, mooy Abdou Nguer. Am na ay audio tamit yeneen mu génnee yoo xam ne nee na 6 millions loo xam ne la ko génnee woon, joxoon ko li nga xam ne moom mooy Gabriel Kane. Heure bu ko soxlaa da ciy génnee 600 xaw ma 33 mille. Daal di ko koy jox. Ñoom ñëpp ñoo yam. Li dil moom képp ku ko yëg rek yaakaar naa ne ca dil ba nga. Parce que bu ñu toogee ànd ba mu neex leen, ñu jékki-jékki ñoom seen biir di weerante. Gabriel Kane nga xam ne moo jëloon Adji Sarr, yaayoo ko, papawu ko, bàjjanoo ko, di ànd ak moom ba ci ñoom Kaliphone ak ñoom Françoise Hélène Gaye, ñoom ñëpp tey ji consort googu, ñoom ñëpp ñoo jëloon Adji Sarr nekk ci ginnaawam, doon benn mbuus boo xam ne ñoo doon àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Kon bu ñu demee tey ba ñaawoo am ba Gabriel Kane mën a sànni Adji Sarr message, Adji Sarr mën koo tontu. Ñu nekk fa di xiiroo ko di ŋaayoo, ñoom ñëpp ñoo yem. Dëgg mooy dëgg, seen fen yooyu mooy doo ko teer. Parce que ñoom ci boppam xam nañ ni lii ñu nekkoon doon def du dëgg. Ndax bu demee tey ba Adji Sarr yàpp Gabriel Kane, Gabriel Kane ñu toog ñoom ñaar bay weccante ay vocal, nga war a xam ne comme ñoom ci lu ñu nekk noonu du dëgg. Ndax bu doon dëgg kon ñoom ñaar bu ñu jotee dañuy toog ñu waxtaanante pencoo ko. Adji Sarr nag yaakaar naa ne mooy moom daal jaarukaay la, lekkukaay xaalis la boo xam ne ku ko jël tey accaparé ko, def ci moom benn 6 mois, lekk ko ba doyal, jete ko, sa morom ñëw yenn ko jëm utiliser ko, sànni ko comme fële. Comme moom mi di xale moo war a am fulla ak fayda. Tey jii geste bi mu taxawoo ak Adji Sarr, Adji Sarr bu doon rakkam la, bu doon rakkam la muy moom di Gabriel Kane ak Kaliphone Sall ba ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tamp. Tey kii bu doon seen doom la wala seen rakk la, du ñu taxawee moom nii ñu taxawee. Waaye moom la, ndax moo juddoo fu mu war a juddoo, toogul ci luppu ndayam, toppul ci luppu baayam, toppul ci ay bàjjanam. Wóor ne dañ maa violé, viol boo xam ne toogoo sa kër nday, toogoo sa kër baay, waaye viol boo xam ne rek laa utal luyel la, teg la place. Chaque jour nga am ñooy nekkanteel, ñuy dem di ñëw di teg ak ñëw, ku la yenu ba nga diis nga yor béjjënu bi digg ginnaaw ba kenn mënu laa boot, ku la yenu ba ñu ne yenu na la mu sànni la, keneen daal di jël, ku la jël yenu la ba mu neex la mu jël sànni la. Kon moo war a xoolaat boppam. Kon moo lay wane ci li ñu nekk ni nekk ci woon ci dëgg, ci ay fen la ñu nekkoon, ay tappale la ñu nekkoon, waaye lu dul dëgg du yàgg. Ba ñu toogee ba rey askan bi ñëpp, ba jël Ousmane Sonko ñu ne sànq nañ ko, wala jël Ousmane Sonko teg nañ ko place, ñu doog a génn ñoom di saagante, di xastante seen biir ak di weerante. Kon Adji Sarr ñun bu ñu xamee ne waxul dëgg du fi yàgg. Ana Maître El Hadji Diouf? Tey ba Adji Sarr di taxaw di nekk ci yenn situation yi, ki nga xam ne moo ko bàyyi woon ñoo ko doon jël di ko yóbbu. Kon daal xam nga la laa bëgg, Sénégalais yi nañu yeew te xam ne gis nga waxu Adji Sarr du wax, waxu Adji Sarr du événement.